Mi ngi noonu, loolu ñamale gi la woon, ñu ko doon ubbee rek, doon def ay leeral, ndax des fois nit ñi woo leen ni leen bu leen tontu, waaye comme ci penc mi la te wax dafa am ñu koy dégg këf ko yóbbu, loolu rek mooy sabab yenn yi ñu koy leeral, waaye kon duñ ci wax. Waaye nag pour leeral rek moom, yooyu ngóor si di wax dara du ci dëgg. Solution mi nga xam ni moo fi nekk, ngeen xam ko, ci boutique solution la départ, ñëw ba ci chaîne YouTube, ñuy ñaan incha Allah yàlla na am télévision. Ñu ngi nii, lii fi la nekk, muy ay lampe solaire yoo xam ni day décorer pour kër, façade baax na ci, patio yeeg yeneen yu ni mel, balcon yi, te solaire la, ci jantub suñu borom bi képp lay dund. Naka noonu itamit am nañ fa ay parfum yoo xam ne nag jeex na, benn bii fi des. Gërëm sénégalais yi nga xam ne ñoom tamit taxaw nañ ci taxawaay boobu yi, waaye lampe solaire yi ñu ngi ci yoon wi. Waxtu yi ñuy wax ak yéen am nañu yàqin ni dugg na ci réew mi, waaye nag xam naa ni moom danañ ko génne, xam naa fii ak weekend bi. Assane Mesere daal, kon yooyu am na fi muy ay électronique.
Waaw, am na fi soxi bu incha allahu rabbi, ñi nga xamante ni diggoon naa leen ci ñëpp si kàttanu sunu borom mën nañoo jël ci seeni parfum à partir de lundi.
Jeex na. Caméra yi laa wax.
Caméra yi, parfum yi ñëw moom it du ñëw.
Après ñu ngi dañuy defaat commande.
Oh là là.
Wala sinon rek nga dem jëli ko.
Waaw, xam naa mooy tane nag, ndax xam naa toog gi di xaar du mën a ne.
Waaw.
Kon daal daw leen ngeen ñëw, yéen ñi dugaloon seeni commande it, yéen ñi doon dugal seeni commande ak ñi nga xam ne ñu ngi doon waaj a dugal, caméra yi incha allahu rabbi dina ñëw. Parfum yi jeex na, waaye rupture da si am léegi incha allahu rabbi, ngeen ñëw mu jox leen seeni parfum.
Numéro baa ngi noonu, yéen ñi soxla lu jëm ci wàllum électronique, 78 535 61 61, 78 535 61 61. Lépp nag lu jëm ci wàllum plante, Alaaji Modou Diouf mu ngi fi itam, ñoo ngi fi ba 16h. Ndoxum siti am na fi.
Si kàttanu Yàlla, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér.
Hémorroïde.
Si kàttanu sunu borom, bu nekk si biir wala si bitti, da ngay tàggoo ak moom.
Estomac.
Si kàttanu Yàlla, képp koo xam ne amee nga ko, dawal nga ñëw fii.
Asma.
Asma it am na fii si bitigu solution.
Ballonnement.
Ballonnement am na fii si bitigu solution.
Tànk yu xar.
Wala boog ay góom, da nga tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu am na fii si bitigu solution.
Solution plus.
Am na fii si bitigu solution. Yow mi gis mbaax muy metti.
Garab koy dagg durus.
Kooku dakk na ak bitigu solution.
Ballonnement wax naa ko.
Waaw.
Tabarkàlla, ñu dem ci góor gu néew kat.
Bàcc mu leer naññi, boo bàccee leerul, maya sab xarit as comp mu bàcc, dina leer naññi, mu xëy neexal la.
Te bu xëyee da lay neexal.
Bañ a neexal, bu xëyee mënu laa ñàkk neexal moom.
Ah oui.
Wallaay wallaay.
Macha Allah, 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50. Bu fekkee bitim réew la, ñoom Assane Ndiaye nga fa. Nuyoo bi dañ koy teg ci loxoom rek, mu daal di koy séddale. Incha Allah lépp lu ngeen soxla ci boutique solution, bu ngeen jaaree ci numéro yooyu ci suuf te nekk bitim réew, ku ngeen woo ci ñoom mën nga koo laaj lu am fii ci Sénégal, am na fa ba mu des électronique yi.